Doon waaye waxtu geewe nag ca la ñuy jéggi siraat. Loolu moo tax ma naan ku amutul leer bu boobaa da nga ko soxla. Waxtu gee ñëpp xam nañ ne waxtu lëndëm la. Te siraat bu penc mi nekkee nii, jahannama, sawaraw jahannama la suñu borom di teg nii, déggu kawsara nekk nii, àjjana nekk nii. Balaa kenn dem àjjana da ngay jéggi siraat mi. Te siraat nag ni ko borom xam-xam yi melale, lu naqaree jéggi la, ndax dañ koy day mel ne pont ñu gàll ko mu tiim sawaraw jahannama, wala iyaadu billah. Nee nañu dafa sew ruuj bas xaw a sewe ne aw kawar, ñaw ba mën a gën a ñaw ab lañ set, te day baj baji di yëngutu. Loolu kenn ku ne xam na ne lu naqaree jéggi la. Jëf ju baax moo koy tax a jéggi, mooy tax nga mën a gaaw jéggi ko. Kon lépp loo xam ne dana tax sa jéggi foofa gaaw, lépp loo xam ne dana tax saw yoon leer, buñ la ko waxee waroo koo sàggane. Te bokk na ci di jub fajar di dem ci jàkk ja di julli ji. Bokk na ci kon ci jagle julli fajar mooy ku ko def yaa ngi ci kaaraangeel sa borom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, ku julli suba ci mbooloo mi mi ngi ci.